Roog fa biram deɓan laya maak wa kam ngel ne Jaajaye.
Aca sama gaay yi, combat ba démarré na. Thiaka Faye, Lamine Diop Radiakhé, tout droit fii ci Thiomby. Thiaka Faye en bleu, Radiakhé en noir blanc. Poids lourd la. Ibou Ndiaye Diofior se prépare. Fii lay xewee sama gaay yi, fii ci Thiomby. Thiaka Faye, Lamine Diop Radiakhé. Une minute 21 secondes, dara xewagul diggante Thiaka Faye, Lamine Diop Radiakhé. Jangi kamil alxuraane. Radiakhé jël na ko, Thiaka génne na ko. Ba tey ci combat bi, Thiaka Faye, Radiakhé. Ibou Ndiaye Diofior am na combat. Ibou Ndiaye jël na ko, daan na ko. Vite fait, bien fait. Ibou Ndiaye daan na adversaire am. Vite fait, bien fait. Ba tey ci combat bi, Thiaka Faye, Lamine Diop Radiakhé. Arbitre sifflé na combat ba. Arbitre sifflé waat na combat bi sama gaay. Biram wala nga ne Thiaka Faye, Radiakhé, Lamine Diop. Nekkatuñ mbëru ñuy présenté sama gaay. Thiaka Faye def na lu ne ci làmb. Radiakhé di xale moom it, di marqué empreinte am ci làmb ji moom it. Yaakaar naa ñooñu képp kuy suivre làmb Sénégal xam nga leen. Combat poids lourd la fii ci Thiomby. Ba tey rek li ma waxoon ci combat bi laay wax, c'est l'expérience face à la jeunesse. Arbitre sifflé waat na combat ba diggante Batim Fall ak Babou Bal. Loolu ci combat bi lay doon, seen deuxième combat ngi noonu. Batim Fall moo ñëwoon ginnaaw, Babou Bal moo yor ngembulu zone li. Lamine Diop Radiakhé, Thiaka Faye ba tey dara xewagul sama gaay. Radiakhé jël na ko, Thiaka génne na ko. Lamine Diop Radiakhé. Thiaka jël na ko, Thiaka Faye daan na ko.
Caaka Fay daan na Radiakhé. Caaka Fay daan na Radiakhé, sama gaay.
General TV nun gimida artiste ke ngolwang na caméra fa. General TV nun gimida artiste ke ngolwang na caméra fa.